Coup dur pour le jeune prodige de Diamaguène Sicap Mbao, mbëru Diamaguène bi nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Ay daan dal na ci kawam niki démb, buñ sukkandikoo ci ab rapport wala ab PV boo xamante ni CNG génnee nañ ko démb. Bu ñu revenir ci fee li nga xamante ni ay daan yoo xamante ni CNG teg na ko, ñu ngi ko daan lu tolloog 3 at ak un an ferme yoo xamante ni dina ko toog, moom du ko jongante, du ko bëree, du tooyal xaftaanam. Bu ñu revenir ci fee li nga xamante ni moo waral yooyu la daan, mooy ginnaaw combat bi nga xamante ni ñàkk na ko dimanche bi ñu génn digganteem ak Tafa Mbër. Ay supporteram dañoo jëloon siège arène nationale di leen yàqate, di leen sànni. Loolu moo waral waa CNG teg ko daan yu ni mel la. Waaye yemul ci loolu rek, moom mi nga xamante ne mooy Liss Ndiago, li nga xamante ne mooy reliquat du ko jot, parce que waa CNG teg nañ ci loxo pour dommage yi nga xamante ne ay supporteram causé nañ ko ci arène nationale. Biñ jotee ki nga xamante ne mooy manager am nekk le grand Aline Gueye tey ci suba au téléphone, moom xamal nañ ñu dugal na li nga xamante ne mooy appel au niveau du CNG pour solliciter la clémence donc du CNG, maanaam def na appel pour ñu teggi daani wala ñu daat koy woyofal ci nu mu gën a woyofee. Pour revenir rek ci li nga xamante ni moom moo xew, mu doon mbir moo xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci weer yi ñu weesu, muy xale yi, comportement bi nga xamante ni am nañ ko, mu doon loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. À chaque fois ku ci ñàkk rek wala sa mbër ñu daan ko rek, nga jël siège yi di ko yàqate, di def ay comportement yoo xamante ni vraiment kenn rafetlu wu ko. Te comme niñ ko faral di waxee rek, bijou bu mel ni arène nationale ñu def ci lu tolloog 32 milliards, dañ ko war a préserver parce que bien public la. À chaque fois ñu ngi leen pointé doigt, ñoom xale yi nga xamante ni ñooy xale yi jàmm gën, waaye ñu faral di wax dañoo weex dunk. Waaye fi mu toll nii, laaj bi samp mooy ndax jotul ñoom ñu xoolaat li nga xamante ni mooy seen comportement ak nit ñi ñëwee làmb beneen yoon.